Ñoom ci réew yi ñu dem, ci gox-goxaat yi ak waxtaan yi ñu fa amal ba tax waa Soudan nangu leen seeni càkkuteef. Li doon mission bi mu di fexe rek ba jàmm am foofee ca Soudan. Donc rappelé nañu yooyu yëpp, mu doon nag ndam ju rëy a rëy. Tey jii tax na ba taalibe yi bawoo ko fépp ñëw fii ci aéroport bu Dakar ngir rek tertu si ko, gannaaw bi nga xamante ni nee naa ci alxames ji teewoon nañ fi, bëri fi lool di zikar, naaj bi lu mu tàng-tàng ñoom ñu yenn ci buntu bi, donc nekk fi ba 18 heures. Ci gannaaw ji nag la ñu daal di biral ab xabaar ne tey jële ci ajuma ji la mujjoon mën a yegg si Ndakaaru. Waaye nag bi ñu xëyee ajuma ji aussi, ñoom xëy nañu ñëw rek takkuwaat, waaye itam ñëw taxaw ngir xaar kilifa ji, ngir rek mën a tàttagal ko, waaye itam wane seen mbégte ak seen contentement ci li nga xam ne moo di mission bi mu demoon doxi. Ca noonee nag dañuy woyal, xam naa xaar mu mel ni xanaa kilifa gi léegi tey mu génn, ndax yenn kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ci biir, ñëpp ci ñoom génn nañ, donc ba dugg seeni oto. Donc ñu ngi taxaw xaar. Gis ngeen ko, donc ñu ngi nii ci buntu salon d'honneur bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Gis ngeen donc gendarmerie mu ngi ci buntu bi ngir rek mën a filtrer entrée yi instant yi, ngir kilifa ji mën a waajal, waaye itam mën a génn. Donc amaana dañuy xaar rek taalibe yi moom ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ca buntu aéroport ba fale, ndax mënuñu woon am accès fii, ba tax na ñoom foofu lañ toogoon, waaye itam di yëkkati ay kaddu di zikar ngir rek mën a wane seeni mbégte, waaye itam teeru ki nga xam ne moo di ab seeni ba xalif général, donc muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Wax nañ ko, donc bi mu demee ca Soudan, dégg ngeen kaddu yi ni ñuy yëkkati sànq ak mission bi nuñ ko amalee. Mu mel ni côté Darfour bañ fay dem, kilifa yi faree ci nguur dafa mel ni xamal nañ leen ne yéen a ngi dem ci ab zone bu xaw a compliqué, ndax njortu woon nuñ sax ne donc du ñu mën a amal mission gi nga xam ne moom la ñu namoon a amal foofee. Waaye nag Yàlla dogal biñ demee, suñu boroom def ñu am ci ndam, askan wax déglu leen, waaye itam nangul leen li nga xamante ni moo doonoon seeni tànk, te du woon lenn lu mooy rek fexe ba xeex bi nga xam ne moom moo fa am daal di jeex, di nga xamante ni ñooy ethnie yoo xam ne ñu ngi fa doon reyante ci diir bu yàgg-yàgg, ñu dal di arrêté li nga xamante ni moo di xeex joojule. Donc ba mu fay jugee bàyyi na fa jàmm, ndax ab cessez-le-feu nee naa signé nañ ko foofee. Donc mu mel ni daal li ñu war a ñaan rek mooy xëy na loolu sax, te am nañ ci yaakaar, donc ndax gis problème bi nu mu compliqué woon, bu ñu demee ba ñoom ñu mel ni kon mën nañ rafet njorte ne une paix durable moom moo ci topp. Donc xalif bi, donc damay bàyyi Maam Khady, xalif bi mu ngi génn. Maam Khady, donc dama lay bàyyi nga wéyal. Maam Khady, awma ci micro bi. Donc xalifa bi mu ngi génn, gis ngeen ko ci kaw.
Waaw Xoxaan, juste pour comme li nga wax rek, di wax ne ni nga ko waxee, problème bi réglé na ko, mais tamit leneen aussi mooy lu jëm ci wàllug, comme niñ ko waxee sànq, wàllug état d'urgence buñ daan nemmeeku foofule amoon, mais lu ni mel tamit dox na si tànk jàmm ba nga xam ne nii levé nañ ko. Leneen it tamit, beneen exploit yi tamit mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllug prisonnier politique yi nga xam ne nii daan nañ ko fa daan nemmeeku. Moom mi lay it daf cee dox tànk jàmm ba ñu nga xam ne nii dinañ bàyyi ñi nga xam ne nii ñooy prisonnier politique yooyu le. Mu mel ni ne tànk bi lay xooxaan ki lee di Cheikh Mahi deful lenn lu dul topp ci tànk ki nga xam ne nii mooy waajuram bu góor, nga xam ne nii Afrique daan nañ nemmeeku bu amaan yenn jafe-jafe, yenn taalibe yi nga xam ne nii ñoo féetee yenn si peggu Afrique yi daal di koy woolu ngir muy amal ay médiation wala ay jubale jëmale ko si. Donc ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mahi Ibrahima Niass, bu ñëwee tey jii nii dem ca Soudan daal di fay régler li nga xam ne nii mooy problème boobule, du doon lenn lu dul loo xam ne nii lu ñu nees mën a daal di rafetlu, te it loo xam ne nii lu mën a nekk la, ndaxte deful lenn lu dul topp tànku papaam. Wante nag fi mu toll nii xalif bi mooy wàcc nii, ni ngeen ko gisee ci image bi nii, macha Allah, taalibe yi fi ne nii xam naa xër beeg lu ni mel moo nekk nii. Xalifa Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, moom gannaaw ba mu amalee mission bile moo nekk nii.
Macha Allah, fi ne instant yi taalibe yi, xam naa ne xërte gi ak it cofeel gi ñu am jëmale ko si ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mahi Ibrahima Niass, moo tax gars yi kenn ku si nekk rek daal di koy bëgg a ziar. Fi mu toll nii nag, ñi nga xam ne nii ñooy force de l'ordre yi, ñu ngi koy daal di encadré, ah, ñu ngi koy daal di encadré nii pour mën koo dugal si oto bi, ndaxte fi mu toll nii day métti. Ah, nit ñi ñu ngi fii di buuxante ak yooyu, force de l'ordre yi ak ñenn ñi nga xam ne ni ñoo bokk ci comité d'organisation bi. Donc ni ngeen koy gisee nii ci image yi, Pape Modou jël ko. Donc voilà, mu ngi nii, xalif bi dugg na ci oto bi, dugal nañ ko ci oto bi. Xalif bi mu ngi nii, mu ngi nii ci oto bi. Donc voilà, mu ngi nii. Voilà, donc gis nga ñu ngi koy escorté, daal di waajal nag pour dem fi nga xam ne nii mooy Kaolack. Waaye nag ci état bu Kaolack bi du ñëw rek dem Kaolack, ndaxte dina am fenn foo xam ne nii dina fa def ay escale, ndaxte dafa am yenn taalibe yoo xam ne nii ñoo sàkku ngir mu daal di fay jaar. Donc dina am yenn ñaari escale yoo xam ne nii dina ko def laata muy àgg foofule ca Kaolack. Ni ngeen ko gisee nii, la xalifa bi mu ngi nii ci oto bi, donc di wàcc pour daal di dem fële ca Medina Baye Niass, gannaaw ba ñu nemmeekoo ñi nga xam ne nii mooy taalibe yi daal di koy accueillir bu baax. Xooxaan, maa ngi lay jox.
D'accord, Maam Khady, dañuy fexe rek sëriñ bi xëy na mu yëkkati.
Ci bismillah, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu Walfadjri ak auditeur Walfadjri. Maa ngi ñaan Yàlla bu baax, Yàlla Yàlla yokk Walfadjri, Yàlla na ko Yàlla gën yëkkati, Yàlla Yàlla dëgëral ñiy liggéey ci biir Walfadjri, bañ xam bu baax a baax seen mission wu patron muy Sidy Lamine, nga xam ne dëgg-dëgg benn modèle la pour nouvelle génération. Ngi ñaan Yàlla ngeen continuer mission bu baax a baax ni mu waree. Yal na Yàlla barkeel Walfadjri. Voilà, jërë ngeen jëf.
D'accord, ngeen gis donc mu doonoon kaddu yoo xam ne xalif général bu Medina Baye mu ngi ko doon yëkkate ci biir otoom tey jile. Nag mën nañ jàpp ne fu mu ne nii nag lépp yemb na rek ngir ñu dal di jubal fi nga xamante ni moo di ca Kaolack. Donc gis ngeen oto bi mu ngi dem, waaye itam ñu ngi defar cortège bi ngir rek mën a jëmale fi nga xamante ni moo di Kaolack. Donc taalibe yi ñu ngi ci buntu ba di koy xaar. Gis ngeen donc mbir yi xawoon na compliqué tuuti ndax mbooloo gu bëri, waaye itam taalibe yi kenn ku ci nekk bugg a ñëw rek nuyu ko, ziar ko, ndax ndam lu rëy li nga xam ne indi na ko ci réewum Sénégal. Waaye nag muy ndam loo xam ne ni du ndamum Sénégal kese, waaye ndamum Afrique la, ndamu umma islamique la. Maam Khady Diéry Fall, donc kilifa jaa ngi nii, otoom mu ngi dem. Pape Modou, gis nga, donc mën nañ jàpp ne xëy na dinañ wéyal délégation ak taalibe yi dem fi nga xamante ni moo di ci Kaolack. Donc gis ngeen ñu ngi nii suñu ginnaaw, ngeen di xool salon d'honneur daal dina fa jóge, dugg na otom. Donc ñu ngi organiser wu ci cortège bi noonu ngir rek ñu dal di ñibbi gannaaw bi nga xamante ni demoon na amal ab mission fële fi nga xamante ni moo di ci Soudan. Mission gi nag mu ngi ko door keroog 17 ci weeru mai, ngir rek doxi foofu tànk jàmm, fexe ba xeet yi nga xam ne ñoo ngi fa nekkoon di xeexoo ci lu yàgg mën a amal jàmmoo seen diggante, waaye itam mën a fexe rek ba wekk seen.